Aoudu billahi samil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ñi ngi àndaat ak yéen ci mbindu Masaalikul Jinaan bi. Bi weesu ñu ngi woon fi sëñ bi leerale fi muy définir lan mooy xam-xam bu am njariñ, te mooy xam-xam bu lay delloo ci Yàlla, di yokk ci yow ak ragal Yàlla, ak xam-xam bu mu mën di doon nag sax. Waaye bu fekkee ne li muy defaat ci yow rek mooy delloo la ci Yàlla rek, xam-xam ba am na njariñ. Leeral tamit ne xam-xam bi amul njariñ nag mooy bi nga xamee ne leneen lu dul Yàllaa tax, boo xam ne delloo la ci Yàlla, yokku la ci Yàlla. Mu leeraloon ca ne loolu nag li koy définir mooy ci yéene ji. Yéene ji mooy tax xam-xam boobu amul njariñ. Waaw, bi nga koy wut masalan, motif yi tax nga koy wut ak finalité yi, ñaar yooyu, ñaar yooyu mooy tax xam-xam bi doon xam-xam bu baax wala mu doon xam-xam bu amul njariñ. Masalan motif bi li taxoon nga koy jàng, ndax xam Yàlla la ak jariñu ak jariñ mbindeef yi ak delloo leen ci Yàlla moo tax, wala au contraire sa bopp ak loo naxe nit ñi wala loo jariñoo yow rek. Mu waxoon ne fa qultu fa laysa yanfahu al abda ulum yarumuha li xubbi mathin laa yarim. Mu ne fa qultu, wax naa, fa laysa yanfahu al abda, du jariñ jaam bi, ulumun, xam-xam yoo xamee ne ulum yarumuha, da koy sàkku, li xubbi mathin, ngir bëgg aw tagg, laa yarim, boo xam du jeex. Nee na jaam bi xam-xam boo xamee ne da nga koy wut te Yàlla taxut, waaye ngir sa bopp rek, ngir ñu tagg la, ngir ñu kañ la, ngir ñu nga am statut bu kawee ci biir société bi, doon seen Yàlla ju ndaw, loolu dox seen diggante ak sa borom, seen borom, loolu xam-xam boobu mu benn njariñ. Kon gis nga kooku yéene jee tax. Kon foofu yéene ji dina tax, dana définir, dana tax xam-xam bi dana am njariñ wala amul njariñ. Ndax gis nga bi nga fekkee da nga koy wut te Yàlla taxoon, baaxoon na, waaye bi nga xamee da nga ko wut ngir sa bopp rek, nga xam ne pour effacer Yàlla yow nekk fa, gis nga amatul njariñ. Kon li ma leeroon léegi mooy motif bi, li lay jañ ci wut xam-xam bi mooy intention bi wala yooyu mooy tax xam-xam bi am njariñ wala ñàkk njariñ. Wala allazi yutlabu lit tasaabuqi bokk, wala allazi déet bi nga xam du caagi ne bi nga xamee ne xam yutlabu dañ koy sàkku lit tasaabuqi ngir rawante, awil munafasati wala ngir concurrence ante wala ëppalante, kal munaafiq, mel ne munaafiq. Ku ne xam-xam boo xam ne danga koy def ngir bëgg a jiitu, du jaagi ne sax sëñ bi fii day dafa bëgg a rey l'esprit de compétition, ndax wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisun, loolu sëñ Yàlla bañu ko ci lu baax. Waaye bu comme par exemple ma jox la ci misaal, jamono ji nga xam ne recherche scientifique yi ñuy def ci réewu tubaab yi, pour ma jox la misaal bu leer rek, centre de recherche yëpp ña ngay ca États-Unis, ca France, ca Amérique, ca Russie yëpp ña ngay def ay études, recherche yu xóot, waaye ngir bëgg a defar bombe boo xamee ne yow yaay jiitu meneen réew mi. Loolu amul njëriñ. Yooyu sa ay effort yu nit def au lieu que luy jëriñ nit, waaye yow nga ngir nga jiitu rek nekk ci kanam, nit na def rek ñëpp jëriñoo xam-xam bi, ñëpp àndandoo jëriñu. Kon xam-xam boo xam ne nit ki da koy def ngir da nga koy wut ngir jiitu ci kanam rek, waaye te njiitu yi sax Yàlla taxut, njariñ mbindeef yi taxut, mu benn njariñ al munafasati wala gëfalante, mel nag ay naafiq tont. Waaye xam-xamu diine it sax bu fekkee da nga koy wut saa su ne yaa ngi gëstu, waaye ngir ne yow da ngaa bëgg waxtu ne kuñ fi wax rek yow gëstu nga ba weesu ko fi, yow xam-xam boobu du amati njariñ. Liir naa téere sàngam, téere boo xam ne liir naa ko ngir bëgg ku fi wax rek yow looy wax mooy wax lu bees li, amul benn njariñ boobaa. Ndax xam-xamu diine nag moo gën a garaawati. Xam-xamu diine moom Yàlla rek a war a tax nag, dëgg dëgg nag. Wala lazi yutlabu, du jaagi ne xam-xam boo xam ne dañ koy sàkku li tabaaduri ngir njëkkante ilal fataawa yi jëm ca fatwa, Di gàgganti, di xamal nit ñi, ku laajte nga gaaw tontu ko. Wal qadaa yi ak ngir di àtte ab daayiri bi aji jaayiri wala daayiri bay aji lor, wala bu fekkee ne jaayiri la, damaa xamul nag ci ñaari version yi bu mu ci doon. Bu dee jaayiri mooy attekat yi nga xam ne dañoo jeng, bu dee daayiri mooy attekat buy lor, atte buy lor. Wala yow da ngaa jàng, ba ngay jàng la tax taxut la taxoon masan ci rawatina ñuy jàng diine, ndax bu dee ci jullit yi, réew jullit yu njëkk yi, ci biir li ñuy jàngale ci diine ci la juriste yi nekk, ci la nit yi yoon yépp ci lañ leen di former, ñoom ñooy nekkat, ñooy occupé waat fonction yooyu. Yow bi ngay jàng, noo yilifee nit ñi rek, noo nekkee ëllëg ab fonction moo taxoon, noo amee ab salaire donc moo taxoon ngay jàng. Loolu himma tuuti na ci xam-xam. Xam-xam lu la war a àggale ci Yàlla la. Boo ci amee nag àdduna taxuloon a jug, Yàlla la taxoon a jug. Li nga ciy am ci ab salaire ak fonction yooyu taxuloon a jóg, Yàlla la taxoon jóg. Loolu kon lu ca gaar la. Waaye bu fekkee da nga def uniquement pour lii dong, boobaa nag ci lislaam loolu du xam-xam bu am njariñ. Mais ci société bi nag yaa ngi am, nga réussir, ngay am nga sa liggéey, am sa lépp. Fekkee da ngay jàng ngir di fatwa wala ngay àtte, loolu dong taxoon ngay jàng, boobaa amul njariñ. Wala alladi yatlubuhu al insaanu li ajli ay yacbudahu al aqraanu. Wala alladi du caagi ne bi nga xamee ne yatlubuhu al insaanu, nit ki da koy sàkku, li ajli an yacbuduhu, ngir mu koy jaamu, al aqraanu, ay ak maasam. Xam-xam boo xam ne di gëstu, di farlu, di sonn, waaye rek ngir bëgg impressionner nit ñi, lu ñu wax nga xam lépp, doon monsieur connaît tout, jommal àdduna bi. Loolu xam-xam lim man loolu tuuti na ci. Xam-xam lim man mooy àggalale aras, àggalale ci pays Yàlla yu kawe yi, waaye nit ñi dong di la naw, loolu xam-xam war na cee tuuti lool. Wala lazi du caagi ne xam-xam bi nga xamee ne yuf na bihi zamaanu, yuf naa def na jeexal, bihi ci moom az zamaanu, diiru jamonom, bi lahwi ci ay foo, wala ay bi ak caaxaan. Yaa ixwaanu, yéen mbokk yi, xam-xam boo xamee ne boo xamee ba noppi sa temps bépp da nga koy perdre ci ay loo amul njariñ, loo xamee ne du lu utile ci mbindeef yi, ay caaxaan la rek, loolu it xam-xam boobu amul njariñ. Kon toujours nit ñi jàng war nañu bàyyi xel yi sëñ bi wax fii ci téere bi lool. Wala alladi yamla'u qalban xasada aw xiqdan aw kibran wa yaxramu alxuda, waliyaasu billahi taala. Xam-xam boo xamee ne, wala alladi du caagi ne boo xamee ne yamla'u day feesal, qalban ab xolom, ab xol, xasadan ak kiñaan, waliyaasu billah, aw xiqdan wala mbañ, aw kibran wala rëy, wa yaxrumu tamit xañe, alhuda ak njub. Bépp xam-xam boo xamee ne boo ko jàngee ba noppi day yàq say jikko, day yàq say jikko, day yàq sa jikko yu rafet yi war a nekk ci jullit. Ndax xam-xam li ko waxe woon mooy ñiy ragal Yàlla, ragal Yàlla war def ci yow. Waaye bu fekkee ne gisoo ci jeexitali ragal Yàlla, mais au contraire, ndax ragal Yàlla mooy tënku ci li neex Yàlla, kon boobaa jikko ju rafet day ne ci yow. Waaye bu fekkee ne gis nañ ne xam-xam boobu au contraire jikko yu ñaaw rek moo nekk ci yow, kon boobu woon ci résultat wala conséquences yi liñ gis ci kaw gi nii mooy wane ne kon yow xam-xam bi baaxul. Mooy kiñaan, mbañ nit ñi, wala rëy, wala mu dox sa diggante xam lu baax, loolu mu njëriñ. Wala lazi yufdi ila tabaagudi aw tanazu'i aw tanaqudi. Bépp xam-xam boo xamee tamit day xëcc jëmale ci bañante, aw tanazu'i wala ci xëccante, ay coowoo, aw tanaqudi wala wàññante, wala weddante, xam-xam boobu mu njëriñ. Wala lazi yufdi ila taadumi wala takabburi wala taxaasumi.
Bépp xam-xam boo xam ne tamit dalay xëcc indi la ci di ngand ngand lu rëy rëy rëy, wala taazumi mooy ngand ngandalu, takabburi mooy rëy rëylu, taxaasumi mooy xuloo, di bari ab xuloo. Xam-xam yooyu yëpp boobaa mun njariñ. Wala lazi yufdi ilal jidaali, wala xam du jaagi ne xam-xam boo xam ne dalay xëcc jëmale ci jidaal, mooy coow lu bari, werante bu bari, wala xayti ak mer, wal maqti ak mer sànji, awil xitaali wala xeex. Xam-xam boo xam ne tamit day tax rek sa coow di gën a bari, ngay dàgg sante fu ñu la fekk nga nekk ci dàgg sante ak coow lu bari ak di mer ak di xuloog nit ñi rek, loolu amul benn njariñ. Loolu nag daana am ca jamono yi lislaam, jamono ba lislaam di am doole, nit ñi am xam-xam. Boobaa dafa am beneen classe bu feeñ boo xamee ne ay borom xam-xam lañ, fu ñu toll dañ daan teg ay jataay di ca xuloo, di ca coowoo rek. Xam-xam boobee boobaa it xam-xam boobu am njëriñ. Gañe boo coowoo, buñ dàgg sante, discuter ba noppi kenn gañe, gañe gi amul njëriñ. Mooy àgg ci dëgg moo gën a wóor, waaye àgg ci vaincre sa adversaire amul benn njëriñ. Ndax xam-xam li mu war a def mooy xam dëgg-dëgg mbir yi, waaye kaw gi rek amul njëriñ. Wala lazi caalu di jaagi ne bi nga xamee ne des na ko def faxan muy ak fiir lil xutaam yi jëm ci ñeel poñetum àdduna, bil jamee ci boole gi, wal man ak tere gi, wa iksaari kalaam ak bari wax. Xam-xam boo xamee tamit danga koo def muy anam yoon woo jaar pour rek rëbbe ci àdduna, amee ci ay xéewal, xéewal àdduna yi neen, pour mën koo dajale téye ko bañ koo jox nit ñi, ak bari wax rek, xam-xam boobu amul njëriñ. Kon yii yëpp mu ciy wax sëñ bi di ci waxe nag ci jamono jullit yi am na, daana am ci réewi jullit yi ba lislaam di am doole, borom xam-xam yi daan gëstu, demoon nañ ba am xam-xam yu bari bari, mel ne fii tubaab yi àgg ci xam-xam rawoon nañ ko. Waaye la ñu daaneel rek mooy jikko yu bon yii sëñ bi tudd la daaneel loon jullit yi, mooy xam borom xam-xam yi jikko yu bon yi da caa tàmbaloon a dugg. Kon di jaagi ne sëñ bi day wax an faraax, mooy day wax rek naan la bul def, bul def, déedéet. Dafa am yoo xamee ne daa am ñu ci jaaroon. Xul siiroo fil ardi fanzuru kayfa kaana aaqibatul laziina min qablihim. Daa am ñu ci jaaroon def ay erreur, mu dox seen diggante ak seen borom, wala mu tax ñu daanu. Mu bañ jullit bi bu bëggee teguwaat ci yoon ba am texeeg tey ak ëllëg, mu bañ cee tombe ci erreur yooyu. Yooyu nag mooy xam-xam moyen bu mën a développer doomu aadama la, man koo soril, man koo jegele sax boromam. Kon nag bu ñu fexee ba moyen boobu ñu koy jël def ko moyen buy yàq doomu aadama ci yii mu wax, mooy li muy àndal ci jikko ju bon, li muy àndal ci yéene yu ñaaw, li muy àndal ci fam la jëme. Yooyu yëpp daal buñ ko fexee ba dindi ko ci xam-xam, xam-xam boobaa moyen buy àggale nit ci Yàlla la, moyen buy defar nit la, nafar na moyen buy baaxal dunduk tey gii la, waaye moyen buy baaxal dunduk ëllëg la. Kon nañ fexe ba yii ci sëñ bi wax yépp mooy yéene yi ñu sellal ko, Yàlla rek tax bañ koy wut, jariñu ak jariñ mbindeef yi tax. Te ñu fexe ba buñ ko amee ba noppi mu bañ a yàq suñuy jikko. Bu dee day yàq jikko rek amatul njariñ, mooy lu mel ne kiñaan yi mu fi tuddaat yépp, wala coow lu bari, wala exploité nit ñi, yooyu yëpp amul njariñ. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, bu nit kiy jàng mu bàyyi ko xel. Kon xanaa dañuy yem foofu kon ba beneen yoon ñu àggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.